Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar yi. Li ci gën a fës nag, ab tekkaaral li ñuy gën a xaar ci biir réew mi. Ab tàngoor dinañ ko séentu ci diwaan yi nekk ci biir réew mi, waaye ay taw yu yemamaay, taw yu bëriwul dara dinañ ko xaar ëllëg talaata ji ci ngoon ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Waaye lu des ci réew mi daal, ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi. Bu ñuy xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi ñuy wan ab asamaan su dal ci biir réew mi. Lu ko dalee tey ci guddi jëm ba ëllëg, daanaka ay ndiir yu off ñooy doxantu ci biir réew mi, lu dul daal bët saalim réew mi. Foofee lu ko dalee Ziguinchor dem ba Kédougou, dinañ fa xaarandi ay ndiir yi gàddu taw. Taw yooyu nag ay taw yu yëmbamaay lay doon ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi ëllëg sa talaata ji. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ab tekkaaral. Daanaka asamaan su bëri ndiir dinañ ko xaarandi lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Lu des ci réew mi, comme ni ngeen koy gisee, ab asamaan su dal la ñuy xaarandi. Daanaka ay ndiir yu oyof ñooy doxantu ci diwaan yi nekk digg réew mi, bët saalum réew mi ba ci sow réew mi. Tàngooru guddi si jëm fajar nag, ab tàngoor la ñuy gën a xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si biir réew mi. Comme ni ngeen ko gisee, 26 degré dina doon tàngoor su fës si Ndakaaru, Thiès, Louga, Diourbel. Dinañ ko xaarandi tamit si Ziguinchor, Sédhiou, Tamba. Dinañ ko xaarandi ci Podor, Matam dem ba Bakel. Waaye 27 degré mooy tàngoor bu gën a tar bi ñuy xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ca Mbour, Kaolack, Kaffrine, ñëw ba ci Kolda. 25 degré nañ ko xaarandi foofee sa Ndar. Daanaka tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ab tàngoor la ñuy gën a xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi. Ëllëg si talaata ji, comme ni ngeen ko gisee, ab asamaan su bëri ndiir, daanaka ay taw yu yëmmamaay yu ànd ak dënnu sax dinañ ko xaarandi lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem foofee ba Kédougou. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi, daanaka ab asamaan su bëri ndiir la. Ndiir yooyu nag mun na gàdduwaale ay taw yu yëmmamaay si diwaan yi nekk Kaolack, Kaffrine, Tamba. Waaye taw yi ñu ngi koy gën a xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Lu des si réew mi, daanaka ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi. Ab jant ju fenk dinañ ko xaarandi si Ndakaaru, Thiès, Louga, Ndar, Podor, Linguère, Matam dem ba Bakel. Tàngoor si nag dina desandi si biir réew mi. Daanaka tàngoor su tar sax lay doon si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba si penku réew mi, si diggante Podor, Linguère, Matam dem ba Bakel. Foofee 40 degré dem ba 42 degré dinañ ko xaarandi si diwaan yooyee. Sa Ndakaaru dem Mbuur tam, tàngoor si dina fa fës bu baax, ndax 30 degré dinañ ko fa xaarandi. Li des si réew mi, daanaka ab tàngoor si yemamaay la ñuy xaarandi si digg réew mi ak si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg te talaata ji, ab tekkaaral la ñuy gën a xaarandi si diwaan yi nekk si bët gànnaar, digg réew mi ak soow réew mi. Lu dul diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yemamaay lu ko dalee Ziguinchor dem Kédougou. Taw yooyu nag mun na wàlliyaan ci ba yegg si diwaan yi nekk Tamba, Koungheul dem sax ba Kaolack. Tàngoor si nag dina fi desandi. Daanaka ab tàngoor la ñuy xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si biir réew mi. Waaye tàngoor soosee nag dina gën a tarati ëllëg si bés bi si diwaan yi nekk foofee si bët gànnaar dem ba si penku réew mi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar mi to ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.